5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko ni ko ci suba loon def benn discours bi nga xamee ne waa Yewwi Askan Wi doon nañ amal benn conférence de presse. Moom nag ci la doon defee benn discours. Mel na nag discours bi mu def tey wuute na ak yeneen discours yi, ndax Ousmane Sonko dafa mer ba futtu jamono ji. Mu mel ni nag Ousmane Sonko pare na pour xeex ak Macky Sall ba mu jóge fi, ndax mi ngi wax ci biir discours bi di wax ne ñoom dina leen bàyyi ñu def seen manifestation ci jàmm, wa ilaa ñu ñëpp dina leen jàpp te jàmm du am ci Sénégal. Ousmane Sonko nag di xam ne ba tey ci biir discours bi di wax ne moom du ab leader boo xam ne dafay woote ay manifestation pare di làqatu ji. Moom lépp loo xam ne dafa war ci manifestation moo si jiitu, lépp loo xam ne dañ ko war def ci manifestation dina ko def te mooy jiitu. Ba tey it dégg nañ ci biir discours bi Ousmane Sonko wax ne yaayam daf ko woo ne ko ba xam yaa ngi Ziguinchor. Ousmane Sonko ne ko damay xaar manifestation yi, yaayam ne ko ñibbiseel, sama xel dellul ci loolu. Ousmane Sonko ne ko damay xaar manifestation bi, mu ne ko nag te ngaa ñibbisi ndax sama xel delul ci loolu. Nañu teewlu kàddu Ousmane Sonko dellusiwaat.
Démb sama waajur bu jigéen daf ma woo ne ma dellu seegoo Ziguinchor. Ma ne ko tant que manifestation bu weesul du ma ñëw. Mu ne ma tey ngaa dellu si ndax li may dégg dalu sama xel. Ma ne ko yaay, gis nga mercredi bu soobee Yàlla ñett yi moo mun a am: daañ ñu bàyyi ñu dem def suñu manifestation ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, réew mi continuer doxal, wala dinañu xëy jàpp ñu ñun ñëpp, te bu boobaa ñoo ko war a gérer, wala ñu def pexe bu ëpp loolu it. Waaye bu ci munti am rek, man ci ñiy jiitu laa ciy bokk, parce que duma leader boo xam ne day woote ba pare dem làqatu ji. Mu tegal ma ci ni léeg-léeg de xoolu yaay mooy wax, waaye li nga wax yëpp dëgg la, Yàlla na leen Yàlla aar.
Voilà mbokk yi, ñoo déggandoo Ousmane Sonko kàddu yi mu yëkkati nag, mu nekk loo xam ne nag dafay wane ne Ousmane Sonko pare na pour xeex ak Macky Sall ba mu jóge ci réew mi. Loolu nag Ousmane Sonko yàgg na ko wane ci aw doxalinam, waaye nag dañoo gis ne Ousmane Sonko dafa fipp, dafa sës ci miir bi, ndax da leen tere ay manifestation yu ñu naroon def nag. Loolu nag nar a jur coow lu rëy ci Sénégal. Mbokk yi suivre 5M TV Sénégal, jox leen di daje beneen incha Allah.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement. Wasalaam.